Asalaamaaleykum mbokk internet Iba Kane TV yi. Tey nag dama leen andil gan bu rëy, waaw, gan boo xam ne gëj na si arène bi trop depuis le 4 avril 2021, moom ak Eumeu Sène. Kooku mooy Lac de Guiers 2. Lac 2, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay, Talibé Cheikh. Grand Iba Kane, ñu ngi lay ziar baax a baax. Di nuyu mbokk internet yëpp. Di ziar tamit ñi nga xamante mooy fans yi. Di ziar waa CNG baax a baax. Di nuyu képp koo xam ne mbër nga. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal la jàmm. Mu ànd ak wér.
Amiin.
Barke Seydina Muhammad.
Sa diggante ak sëñ Babacar loolu la.
Sama diggante ak sëñ Babacar Sy. Loolu anecdote bu garaaw la de.
Ah, doo ñu ko may tuuti, doo ko may sa mbokk internet yi, mbokk may ma ko man.
Ma may la ko yow.
Waaw.
Waaw, d'accord, dinaa ko may sama mbokk taalibe yëpp. Waaw, sama diggante ak sama sëñ Babacar Sy. Dafa am seen benn xarit bu ñu naan Baba Anne.
Baba Anne.
Waaw. Jamono googu noonu man daal, dama naan ñëpp ñëpp ñoo bokk yam. Ñëpp fa Yàlla la. Buñ ma laajee loolu doon ma ne leen man daal jullit laa. Moom laa. Waaw.
Dëgg la.
Léegi benn jour ma toog ak sama benn xarit. Mooy Baba Anne mi ma lex ni. Ñu toog, mu tegal ma jaar-jaaru sëñ Babacar Sy, lu ñu ciy wax sëñ Babacar Sy. Ma toog ba heure añ jot. Mu tegal ma ay kasetu sëñ Babacar, li ñu ciy wax ci sëñ Babacar Sy. Ñu woo ñu añ, ma jóg sama kër, jamono ko xale laa, ma jóg dem suñu kër. Sama xol mayuma sax ma añ.
Ndeysaan.
Barke sëñ Babacar Sy. Mayuma sax ma añ. Ma bàyyiwaat añ bi. Dawaat dem kër ñoom Baba An, ma ne bu ma añ fekk foofu mën naa añ kër ñoom Baba An.
Waaw.
Jamono ko ñun ak ñoom Baba An ñooy ànd. Après léegi ma ñëw toog, ma ne Baba An continuer cassette bi. Baba An continuer teg cassette bi. Ma koy déglu di déglu di déglu di déglu ba affaire bi am na mu tàpp def sa mbir xol. Waaw, ma ne kenn du sëñ Babacar Sy.
Ndeysaan, ndeysaan.
Après nag noonu ma commencé dawal ay fan, commencé dem écrit ba.
Waaw.
Ci laa gisee góora doomu père Alioune Seye. Góora mu takk foto sëñ Babacar Sy bu ndaw.
Bu ndaw, waaw.
Naa boobu laa njëkk a yóbbu stade.
Maa ngi koy fàttaliku.
Waaw, boobu laa commencé dugg, mooy photo bu ndaw boobu.
Photo moom nga.
Doomu père Alioune Seye moom ko jox, photo baa ngi ci biir fii ba léegi. Doomu père Alioune Seye moom ko jox.
Dëgg la.
Ñaara père Alioune Seye ak mama père Koura, ñoom ñëpp. Cheikh mu ndaw, grand Cheikh, ñoom ñëpp. Yàlla yërëm te xarale àjjana. Photo góora boobu noonu, doomu père Alioune Seye, photo bu ndaw boobu noonu.
Waaw.
Moom laa njëkk a dugg sey ci biir stade bi. Ma nekk ak photo boobu, nekk ak photo boobu, nekk ba dugg ci gala bi, ba gala bi jeex. Ma nekk ak photo ba tey ba nii, photo baa ngi ci biir fii.
Est-ce que.
Waaw. Ma am yu bëri yoo xamante ne dund naa ko ak sëñ Babacar Sy. Waaw, man dem naa fi Angleterre.
Waaw.
Tardé sama vol. Ba may ñibbisi. Boobu ma waroon dajeek Eumeu Sène suñu combat bu njëkk.
Bu njëkk.
Ma tardé sama vol. Léegi nag ba ma ñëwee laaj gise bi, gise bi ne ma demal, il faut nga delluwaat dëkk ba nga jógee. Gars yi mën a renouveler sa kii, sa kii billet.
Waaw.
Ma ne delluwaat ba jëlaat kii, delluwaat ba dëkk, ma ne leen non. Loolu moom mënuma ko. Ma toog léegi am benn kii nettoyé foofu ñëw na ma demal nga toog ci kii bi, ci salle d'attente bi. Nga toog ba suba, bu subaa mën na am nga gis kenn fii ku la mën a expliquer. Ma ko d'accord. Ni ma toogee noonu ba ay yeewu 5 heures du matin rek. Ma dem, xaaral ma dem jàpp julli. Ma julli ba rek. Génnee photo sëñ Babacar Sy. Tey di ci ñaan.
Ndeysaan.
Ma ne ko maam yaa ne ku la ñaan ci photo nga may ko. Rek ma jubali ci gisi bi. Dem wax ak borom gise, borom gise bi jox ma sa billet. Ren ko mu ne ma tey ci 8 heures ngay départ.
Est-ce que.
Ma jël photo sëñ Babacar Sy téye ko nii sama loxo. Waaw, ma ne kenn du sëñ Babacar.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, loolu daal moom ma gën a booleeg sëñ Babacar. Waaw, te fu ma jaar ak moom daa bari.
Waaw, waaw.
Man ku doon dugg sama néeg. Comme jamono bu ma dëkkee fiñ bi. Sama néeg bi yëpp ay photo moom Alaaji Malick. Non, astafirlah, ay photo sëñ Babacar Sy rek moo nekkoon ci biir.
Waaw.
Amul beneen photo, plus de 12 photos. Ay photo sëñ Babacar Sy. Ma yor benn photo bu ndaw. Fii ñu def fi maam Alaaji Malick, fii ñu def fi sëñ Babacar Sy. Nga xam ne sëñ Babacar Sy moom bu xasee ba tàppewu ci xol rek jeex na.
Jeex na.
Man daal maa jékki-jékki rek ne comme néeg bi yëpp ay photo sëñ Babacar Sy, xaaral. Ma def nii kii di papaam. Ma teg ko nii.
Waaw.
Mais heure bu ma ba ma dëppee photo bi, sëñ Babacar Sy nekk ci ginnaaw. Maam Alaaji Maalik nekk ci kanam. Bu ma génnee sama xol mayu ma, dafa mel ni sama xol da ngay jël paaka di ko ci jàpp.
Ndeysaan.
May dugg di génn di jaabante ci néeg bi, sama xol mayu ma ma dëpp sëñ Babacar. Ma delluwaat ci biir néeg bi, dippiwaat ko. Mel ni sama xol dañ koy sotti ndox mu set.
Ndeysaan, ndeysaan. Sant Yàlla.
Nga xam ne kooku daal beneen affaire la daal ci moom.
D'accord. Après yow la moo la dugal si làmb? Avant ngay nekk mbër, lan nga doon exercer wu?
Waaw, man frigoriste laa woon.
Frigoriste.
Waaw, frigoriste.
Kan moo nekkoon sa patron?
Pape Ndiaye.
Pape Ndiaye, seen atelier fan la nekkoon?
Canada.
Canada. Yéen a ngi déggante sa patron boobu?
Waaw, maa ngi dem këram. Léegi nekkatu Canada, mu ngi këram léegi.
Waaw, mu ngi këram.
Waaw, mi ngi këram. Fan yële paas si ginnaaw demoon naa fa. Dem ziyaare ji ko. Waxtaan ak kooku moom ma yóbbu écurie Waalo.
Yow Kooku moom la Pape Ndiaye moomu.
Waaw, moom ma yóbbu écurie Waalo. Te mu demee ba jox ma sama diplôme, mu ne ma: "Yow, lan nga bëgg a def?" Ma jékki-jékki rek ma ne ko dama bëgg a bëri. Fekk jamono ko maa ngi nekk plage Malibu. Di bërintu foofu noonu. Mu ne ma: "Loo bëgg a def?" Ma ne ko damaa bëgg a bëri. Mu reetaan. Mu ne kon de dama lay yóbbu sama mbokk Waalo Waalo.
Ndeysaan.
Ci la ma jëlee moom ci boppam yóbbu ma écurie Waalo.
Yow bi ngay def nekk fri aayoon nga si?
Frigoriste. Ku ci dem ba am sa diplôme koy aay nga ci.
Lan frigo liggéey bi nu mu demee?
Frigoriste, bon, liggéeyam, bon, li tax sax neex na ci benn côté bi, tàngaay bu jotee. Ak ay événement, Korité, Tabaski. Yooyu macha Allah day dox à 100 %. Mais comme peut seddaay nii, ni muy doxee du kii daal. Léegi man loolu moom ma gën a poussé sax ma dugg ci bëre. Parce que xam naa ne loolu du moom moo mën a tax sax ma dimbali samay waajur. Li gën a tax ma dimbali samay waajur moom mooy ma defaat beneen métier.
Beneen métier. Lu tax yow investir aussi frigoriste?
Waaw, déggoo ma ne la frigoriste dafa am benn moment bu muy dox ak moment bu mu dul dox.
Ah, moo tax investir aussi.
Moo tax demuma ci à 100 %.
Non, jamono ji ma ne lu tax investir aussi, jël sa alal def ko si?
Waaw, parce que moment bii ñu toll nii nii, mënuma ci investir parce que maa ngi am ci lu may yëngatu loo xamante ne bëkkan bu ko xamee da nga naan déet nu ma demee nii. Mais du lépp la ñuy wax nag.
Dëgg la, Kon daal da yaa ngi làqatu daal.
su jamono gi day laa daj. Ah waaw, mais nu ñuy def? Mais nu ñuy def, Yàlla baax na la.
Ah, Yàlla baax na.
Sutura, waaw. Waaw.
Kon yaa ngi investir bu baax a baax.
Ah, Iba Kane yaa ngi bëgg a dugal de.
Dëgg la, mais dégg Pape Ndiaye jël sa loxo yóbbu la écurie Walo, si kan la la teg bi nga njëkkee ñëw?
Waaw, ci Père Alioune Seye.
Père Alioune Seye.
Waaw, Père Alioune Seye ne ndem si Yàlla Mafal. Ma ko jël ko nga yóbbu ci mama. Après 2 jours nag may ñëw, du ma mën a gisante ak ñoom. Def naa ba benn samedi. Ci laa ñëwee kër ga foofu guna fële mbir sax ñetti mbaar. Après mu boole maam Mafal, Mafal jël ma yóbbu ma ci mama. Boobu laay njëkk a fekk mama yeewu. Ndeysaan, mu téye sama loxo xool ko ne nii. Mu ne waa yow moom sa en yi baax na, en.
N.
N, waaw, mooy sa yi quoi.
Ah, mu ne sa N yi baax.
Waaw, mu ne en yi baax na, mu ne di nga mën a nekk mbër. Mu ne mbaa doo war. Kàddoom boobu moo njëkk a nekk kàddoom. Mu ne mbaa doo war? Ma ne ko non, man dama war, man doomu làqkat laa. Mu ne ko sama papa ak sama yaay, sama papa soose la, sama yaay séeréer la. Ma ne ko du ma war kat.
Ndeysaan.
Mu ne ma kon baax na. Mu ne loo bëgg a nekk mbër? Ma ne ko waaw. Mu xool ma xool ma, mu ne ma waa baax na. Léegi booy ñëw léegi indaale sër 2 mètres. Popeline. Waaw, ma jënd ko. Après ma di nga jëndaale ay gants. Ma ne ko waaw. Ma ne ko gant bi ñaar, mu ne ma 12 500.
D'accord. Mais bi ngay ñëw tur boobu, yow bi ngay ñëw si écurie Walo, turu Pape Cissé nga fa ñëwee, ban tur nga fa ñëwee ak Lac de Guiers bi nan lañ la ko tuddee?
Papis laa tudd.
Papis nga tuddoon.
Waaw, li ma booleeg Lac 2 dama ko gént.
Waaw, da ngaa gént.
Waaw, dama gént ñu may woowee Lac 2.
Déedéet kay.
Parce que Serigne Babacar Sy. Dama gént mama, ma ne mama, mama man maay Lac 2. Après boo ñëwee ci ngoon gi, ma ñëw ne mama, mama, ma ne dama gént ñu may woowee Lac de Guiers 2. Mu ne ma ah, ma ne waaw. Fekk moment boobu Lac de Guiers ñëwagul ci kër bi quoi. Mu ngi woon Saly Mbour. Après mama woo Lac mu explique quoi. Léegi Lac ne ko jox naa ko ci tur bi ci xol bu sedd guy. Waaw, loolu moo ma booleeg Lac de Guiers 2. Waaw, après ci lañ ñëwee ñu xool ñeneen ñi, Aline Seye 2. Ñu tuddee ko Père Aline Seye. Waaw, Seydina Diagne 2 amoon na.
Amoon na, waaw.
Amoon na Ali 2 tamit.
Ali 2, je me rappelle.
Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi woon foofu.
Ah d'accord. Après nga ñëw mbapat nga avant ngay takk Di dugg lutte avec frappe.
Waaw, mbapat naa. Waaw, mbapat naa, mbapat naa, mais yàgguma ci mbapat bi nag.
Ah, yàggoo si mbapat.
Parce que mbapat naa fii ñetti mbaar. Ci mbapatu Père Aline Seye. Ma mbapat fa. Après jóge foofu dem mbapat naa Mbuur. Waaw, def naa ci mbapat ñaari yoon laa ci mas a daanoo. Waaw, benn bi Saaka Jor.
Waaw, mel na.
Saaka Jor mel na bu guy gi.
Guy gi.
Waaw, Saaka Jor maa ngi koy nuyu en passage, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dafa ko jàmm fa mu ne. Saaka Jor daan na ma mbapat. Ak kii Mbaye Guèye Junior.
Mbaye Guèye Junior mel, waaw.
Waaw.
Sa copain.
Waaw. Mbaye Guèye Junior bu nekk ci Saakees. Waaw, Mbaye Guèye Junior. Moom tamit daan na ma.
Ñan nga daan mbapat wala jàppoo leen?
Jàpp naa Tyson 3, daan naa ko, man gisatuma sax Tyson 3.
Waaw, même man gisatuma ko.
Waaw, Tyson 3, kii Pata Balde.
Ah, Paate, waaw.
Pata Balde, magu Ama.
Ma nga bëri ngeen.
Bëri nañ Mbuur, ma daan ko foofu. Bëri na daal. Waaw, bëri na daal ñi ma daan foofu noonu. Def naa ba may mujjee bàyyi foofu noonu, dama ne mama, gars yi fu mu ne nii, fu ma continuer rek dinañ xam lan mooy qualité Lac de Guiers 2. Ma ne ko ni bàyyil ma bàyyi, mu ne ma non. Arrêté sax. Man dama fa fas noonu pour nëbb la ba ci kanam. Loolu moo waral loolu.
Loolu